Nu jéem a jéggi tënk yi taxaw ci mel nii, ndax itam ginnaaw penc mi dañ koo bokk, te su yàqoo am na ñooñ du nu am lay. Am na ñu seetaan yi ba mu yàqu du nu am lay. Kon nag ñoom sañutuñoo toog di seetaan muy yàqu. Kon nag jaajëfal nañ mbooloo mi nga xam ne moo xalaat lii. Bu ñu woote woon fu sori yëpp, ñun ñëpp war nañoo jóge foofa dem fekk leen fa ñu nekk. Heureusement bi ñu wooyee fii, Yàlla na Yàlla dimbale nag ba liñ ci bëgg mu am, taxawaay yi yëpp firndewu te feeñ, ñu dox wuti ko rek. Waaw, sunu borom daal ki ko jaaxal Saddam mooy kii xëy di nelaw rek, ku ko jaaxal bu fekkee noonu da jaaxle. Waaye ku jóg mu jóg, wala si na jaahadu fii na la nahdiyannahum subulana. Sunu borom nee na li ko naqari ci penc mi, ku sol aw dàllam di ko naqari, di ko naqarlu, yaa moom mooy ànd. Li ko naqari ci penc mi, ku sol aw dàllam jëm ko dindi, yaa moom mooy ànd. Loolu firnde la, jàngeen xissab Muusaa. Yal na Yàlla boole dimbale, ngeen baal ma ci guddal gi. Sunu ustaas daam déyutoon sax, dañu bëggoon toog rek daat ne wasalaam dem toogaat fee. Ngeen baal nu suñu yolli ko it na ngeen xam ne daa am leneen lu nu bëgg a demaat incha allah. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.